Du ci sama sëñ bi kër gi dafa amoon ñetti ruq. Dafa am kër goo xam da koo tudde kër boppam, ak kër goo xam ne da koo tudde kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak kër goo xam ne da koo tudde kër boroomam. Kër boroomam moom rek kenn du fa dugg, bu fa xasee dugg mook boroom. Kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki xejjam. Fi muy taseeg murid yëpp nag mooy kër boppam. Léegi nag fii moom li lay xamal ne fukk sotti la ci moom mooy ana lu tax bi mu demee ba tëju boo xamal ñëpp ne noppi naa, sama liggéey jeex na, neel sëñ Afe jàkka jàngoog fi gàmmu ga changé lu ceeb yi ngir waaj a dem nag malaw laa la fekk wuy ji borom dem ca kaw. Kon fii la mujj a toog, jóge fi dugg ci néeg bi dem, nga xam ne toog na fi ba yoor yoor, mën naa la wax ne ba une heure, une heure moins, ndax boobu 30 minute ak yooyu mooy war dese tisbaar. Waaw, ci yoor yoor bu tàng nag sax. Waaw, toog na fi ci yoor yoor ba mu tàng lool, ba bi mu fiy jóg ab taw ko fi jëlee. Dafa am wicc wiccal bu mu def, mu ne ñokkee dox ba gis nañ tànk yi dox ci taw boobu dugg ci biir néeg bi. Néeg boobu ñii nee nañ Seex bi daa ko defar, ñii ne sëñ Isaa, am na yorante, waaye lu ci mën a xew sëñ bi ne woon na fa laay njëkke mos a xalaawatul jannati.